Ab aayaa ngi nii bu mat a bàyyi xel lool, aaya boo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo jël teg ko ci kanamam, di ko xool, di ko bàyyi xel bés bu jot fu mu mën a jëm ànd ak aaya bii. Mooy fa Yàlla di wax naan: wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Yàlla nee na nañu ragal bés bi nga xam ni moom lañu delluwaat ci Yàlla. Nanu bàyyi xel bu baax bés bi ñu delluwaat ci Yàlla. Nañu bàyyi xel bu baax bés bi ñuy jóge ci àdduna jëm ci borom ba tabaraka wa taala. Nañu bàyyi xel bu baax bés bi ñuy dee dem ci borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nag ni waaye bés booba mooy bés bi nga xam ni mboolem nit lu waay mas a jëf danaa ko ko fay bu keroge. Kon aaya la boo xam ni bu mat a bàyyi xel la lool, bés la boo xam ni bu jara bàyyi xel la, bu jara sóoraale la. Delluwaat ci Yàlla nag mooy dee jóge ci àdduna jëm ci borom ba tabaraka wa taala ak say jëf. Bul jàpp mukk nag ni bés booba bés bu sori la ci yow. Déedéet, mën naa nekk bés bu jege lool ci yow, ndax amul kenn ci ñun koo xam ni wóor na ko ni dana dundaat ay fan ci lam jot a dund. Amul kenn ku mu wóor ci ñun, mbokkum jullit. Kon dee mën naa nekk heure bu nekk ci ñun. Mën na nekk léegi, comme mën na nekk suba, comme mën na nekk ay at ci kanam. Borom bi tabaraka wa taala rek moo xam. Kon nag ku nekk war na bàyyi xel bés ba muy dellu ci borom bi tabaraka wa taala ci ay jëf ju baax ak wattandiku jëf ju ñaaw. Ñaata doomu aadama ñoo tëdd guddi di nelaw, seeni mbokk ñaanal leen guddik jàmm, te kookee yewu wut, nit a ko fekk fa mu tëdd takk ko jëmale ko armel ya. Ñaata nit la? Waaw, ñaata nit ñoo sangu ba set, sol seeni yére, fas yéene noos, te yére yooye ñu sol keneen a ko summi jébbal ko boromam tabaraka wa taala. Ñaata doomu aadama ñoo tàggu seeni mbokk yéeg ci oto jëm ci béréb, nees tuut ñu woote ci dëkk ba ni diw moom a génn na àdduna. Kon ñaata yoon ngay dégg xibaaru diw faatu na, diw accidenté na, diw nangam ak sàngam, ñaata yoon? Te faw bés dina ñëw kenn ci ñun ñi dana doon xibaar bi. Faw bés dina ñëw kenn ci ñun dana doon xibaaru diw la ñuy jébbal boromam tabaraka wa taala. Faw bés dina ñëw kenn ci ñun dana doon xibaaru bés gën diw génn na àdduna. Faw faw. Loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Ibnu Abbas ne ko: ida asbaxta fala tantadiri almasaa wa ida amsayta fala tantadiri alsabaax. Nee na ko yow Abbas, boo xëyeetee suba bul xaar ngoon. Maanaam boo xëyee suba balaa ngoon mën nga cee génn àdduna, kon jaamul Yàlla ci diggante boobu. Mu ni ko nag bu ngoon jotatee bul xaar suba, maanaam bu ngoon jotatee balaa suba mën nga génn àdduna ci diggante bi, kon jaamul Yàlla ci diggante boobu. Lii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Abbas. Kon daal dee mën naa ñëw heure bu nekk ci ñun. Kon Yàlla tàgguwul kenn ci bés bi muy faatu ak bés bi mu fi jóge. Kenn ci ñun amul date limite boo xam ne xam na ko, Yàlla rek moo ko xam. Saa bu bakkan bi matalee sëkk Yàlla jël ko. Kon Yàlla nee na nañu ko bàyyi xel bu baax ci jaamu Yàlla. Yàlla teg ci aaya ba ni waaye nag bés booba mooy bés bi may fay mboolem lu waay masoon a jëf ci àdduna. Bésub fay la, mooy yowmal qiyaam. Te lu waay wax wala nga jëf ko, borom bi tabaraka wa taala dina la ko fay bu yowmal qiyaame. Kon say nopp nanga ko sàmm bu baax ba bul ci déglu lu Yàlla xaraamal ci yow, ndax dañ koy laaj yowmal qiyaam. Say bët nanga ko sàmm bu baax ba bul ci xool lu Yàlla xaraamal ci yow, ndax dinañ la ko laaj yowmal qiyaam. Say loxo nanga ko sàmm bu baax ba bul ko teg fu Yàlla xaraamal ci yow, ndax dañ la koy laaj yowmal qiyaam. Say tànk nanga ko sàmm bu baax ba bul ci dem fu Yàlla xaraamal ci yow, Ndax ëllëg borom bi dana la ko laaj. Say awra nanga ko sàmm bu baax ba bul ko yóbbu fu Yàlla xaraamal ci yow, ndax ëllëg yowmal qiyaam borom bi daf koy laaj. Sa biir bii nanga ko sàmm bu baax ba bul ci wàcce mukk lu Yàlla xaraamal ci yow, ndax yowmal qiyaam dañ koy laaj. Sa làmmiñ wii nanga ko sàmm bu baax ba bul ci wax lu Yàlla xaraamal ci yow, ndax yowmal qiyaam borom bi daf la koy laaj. Mboolem lu waay jëf mbaa nga wax ko. Yàlla wax na ci Alquran ci beneen saar ne wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Yàlla nee na lépp lu mën a doon, bépp mbir, man Yàlla takk naa ko ba mu dëgër ci ab téere bu wir bu leer ngir kenn ku ci nekk. Kon ku dem yowmal qiyaam danga fa fekk téere bu wir bu leer boo xam ni mboolem say jëf yépp ma nga foofa ñu teg. Kon lu waay jëf fekk ko yowmal qiyaam, muy lu baax mbaa muy lu bon, amul settee. Kon lii ku nekk war na ko bàyyi xel fii ci àdduna. Te it bàyyil xel ni amul bés bu ma xam ni bés booba lay faatu. Mën na la bett saa yu nekk, mën na la bett saa yu nekk, bàyyi ko xel. Yàlla waxaat ni wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi wa nuxriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshura. Yàlla nee na bépp doomu aadama bu mu mën a doon, bépp doomu aadama yowmal qiyaam danañ ko wékk ay jëfam, danañ ko ko taqal. Mboolem lu mu jëfoon ci àdduna dañ ko ko wékk ci baatam mu ñëw. Bu ko defee borom bi génneel ko ab téere nag, ni ko téere bii ma la wékk, say mboolem jëf ci àdduna mi ngi ci, liiral, jàngalal sa bopp, nga xool li nga doon jëf ci àdduna. Bu dee lu baax la borom bi dana la ko fay, waaye bu dee lu bon la borom bi dana la ko fay, ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari bari, muy wax mbaa muy jëf. Yàlla wax na ci alquran ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla nee na amul benn kaddu buy doomu aadama di yëkkati di ko wax lu dul yebal naa ñaar ñu koy enregistré ngir yow. Yàlla moo ko wax, nee na amul benn kaddu boo xam ne nit dana ko yëkkati di ko wax lu dul man borom bi tabaraka wa taala yebal naa ñaar ñu koy enregistré ngir yowmal qiyaam, ma wax la ko, ma wan la ko, yaa ko waxoon. Kon jullit bi dégg wax ji mu wér ko ni borom bi tabaraka wa taala moo ko wax ci alquranul karim, war naa moytu bu baax toog ci béréb di yàq deru mbokk jullitam, te xam ne bu yowmal qiyaam Yàlla dina ko ko wan. Kon ki dégg wax ji war na sóoraale bu baax ni dootuma wax ci ginnaaw sama mbokkum jullit wax bu ñaaw, lu dul wax bu rafet lay wax ci moom ngir muy ak fay ëllëg yowmal qiyaam ngir man. Kon ab jullit toog ci béréb di wax ci mbokkum jullitam, loolu sax bokkul ci personnalité, bokkul ci nit ki am na personnalité muy toog di wax ci moroomam ci lu ñaaw. Kon toog di wax ci sa mbokkum jullit wax ju ñaaw mi ngi bokk ci ñàkk liggéey ak ci am jot bu bari. Waaye ki am lu ko soxlaal lool waruta am jotub toog di wax ci mbokkum jullitam wax ju ñaaw. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Yàlla waxaat ci alquran ni li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bil xusna. Yàlla nee na yowmal qiyaam bés la boo xam ni mboolem lu waay mës a jëf ci lu ñaaw danaa ko ko fay. Mboolem lu waay mës a jëf ci lu ñaaw mbaa mboolem lu waay mës a wax ci lu ñaaw danaa la ko fay bu yowmal qiyaame. Waaye it mboolem lu waay mës a jëf ci lu baax ak ci lu rafet danaa ko ko fay bu yowmal qiyaame, muy aljanna ju kawe. Kon mbokkum jullit bi faww dinañ faatu, danañ dee, faww yowmal qiyaam dañ taxaw ci kanamu borom bi mu fay ñu sunuy jëf ju baax ja mbaa ju bon ja. Kon nañu góorgóorlu ba rafetal sunuy jëf te xam ni faw mu ñëw te yàggatul dara. Yàlla waxaat na ci alquran ni fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Yàlla moo wax ni képp ku jëf lu tuuti ba tol ne fepp suuf wala mu gën a tuuti fepp suuf, ku ko jëf ci lu baax Yowmal qiyaam danga ko fa fekk mu lay xaar, danaa la ko fay man borom bi. Waaye ku jëf lu tuuti ba gën a tuuti fepp suuf ci lu bon, yowmal qiyaam danga ko fa fekk mu lay xaar. Kon mbokkum jullit, lan lañu borom bi tabaraka wa taala digal? Mooy ñu ragal Yàlla, ragal bés ba ñuy dajeek moom yowmal qiyaam. Ragal gi nag mooy lan? Mooy sax ci jaamu Yàlla, sax ci topp Yàlla, sax ci wéetal Yàlla, te daw bu baax ay bàkkaar, moytu lool bàkkaar yi nu borom bi tabaraka wa taala tere. Moo tax bi Yàlla waxee ñi def lu baax ak lu rafet danaa leen fay aljanna, nee na alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxish, nee na mooy ñi nga xam ne danañu wattandiku bu baax bàkkaar yu mag yii ak ñaawteef yu mag yii ma tere leen. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu lay fay aljanna. Kon wéetal Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla mooy sóoraale yowmal qiyaam danaa dajeek borom bi tabaraka wa taala. Kon ki nekk ci li ko neex, di def li ko neex, di wax li ko neex, borom bi tabaraka wa taala dina ko fay yowmal qiyaam.